Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñi tàmmoo di seetaan Kéwoulo TV. Tey ñu ngi fi Diamaguène Sicap Mbao ngir nemmeeku si ñi fi dëkk, laaj leen xuus si biir ndox mi, laaj leen nan lañ dundee ñoom mbënn mi leen di sonal at bu nekk. Da ngeen ànd ak ñu xuus ak yéen ba ci biir kër yi, ñu laaj ñi fi dëkk nan lañ dundee mbënn mi.
Bi ñuy xuus di dugg ci biir koñ gi, ñu yem ci ab groupe ay góor yu samp ab pompe bi ngàcc ndox. Moustapha Tall bokk ci ñu yor kàddu ñii di xeex ngir ndox bi jóge ci biir kër gi, di ñu xamal jafe-jafe yi di askan yi di yeewoo ci gox bi di jànkonteel.
Waaw, parce que en fait affaire bi, waaw, vraiment catastrophe naturelle la, mais métti na si ñun trop, parce que booy xool depuis le 14 août ba léegi nelawuñu. Waaw, toute la jeunesse gis nga leen ñu ngi fii toog. Affaire bi métti na ba jéggi dayoo. Booy xool suñu kër yi kenn nekkatu fi, xale yëpp génn nañu, jigéen ñi génn nañu. Waaw, ñun ñoo fi jël responsabilité parce que suñu doom yi ñoo commencé woon di feebar, di am ay picc, affaire yi moo tax ñu évacuer leen. Fu ñu leen sànni sax foofu gënaluñu, mais vraiment loolu moo sës. Bon, mbir mi nag dara warulu ko lu dul mooy travaux yi nga gis nii, mooy canalisation bi, mooy APIX, mooy projet APIX bi. Donc loolu moo ñu indil problème bi yëpp, parce que ñun on n'est pas dans une zone inondée, mais seen bassin de rotation bi nekk si ginnaaw moo daw fàq ñëw fii. Te boobu ba léegi gisuñu benn autorité bu bassin bi, kenn ñëw fii. Abu nañ leen moto pompe, abal luñ ñu, woo nañ leen, kenn ñëwul. Boobu ba léegi on se débrouille avec nos propres moyens. Gis nga moto pompe bi, waaw, ñun ñoo ko teg. Waaw, lii moom dama si remercier madame la maire, parce que boo nee lépp baaxul tamit, am na yoo bi am benn geste bu ko defee noble, da nga koy vraiment da nga koy rafetlu. Waaw, lii moo ñu ko def à notre disposition, ba pare dañu jox ay bons de carburant. Ah, loolu aussi table Tivaouane ñëpp mobilisé wu, ku si nekk sa dërëm, sa ñaar dërëm, sa ñetti dërëm, nga génne ko, contribuer ko si la ñuy jënd gasoil. Amoon na benn gros calibre bu nekkoon fii, machine bu mag la, mooy machine yee ngay seen na le, mooy sëñ bi kii mooy jaay machine am yi, ay machine yu jaay ay 10 millions, mais fii la ñu ko tegal 4 jours ba ndox mi wàññeeku nii. Moom aussi vraiment de passage dañ koy remercier si loolu.
Keneen ko àddu ci li ñu mel mu ñu yëgal ne ni ñuy gën a xuus, tolof tolof yi di gën a feeñ.
Bon, comme ni ko ñëpp dundee ak waa koñ bi yëpp, bon, nekk na lu métti loo xam ne chaque année ñaa ngi koy dund. Waaw, te bëggoon nañu wax dëgg Yàlla luñ ci gouvernement yi war a def rek mu def ko ci. Bon, entamé nañ fi ay liggéey, mais liggéey yi jaarul yoon. Donc toujours des mujj ñëwaat ci population bi, te ñoom dañu xam exactement li gars yi di dund. 4 fan a ngi nii, gars yi ngi dund lu méttee métti ci seen i kër yi. Donc bu dee ñoom askan bi lañ fi nekkal, dañoo war di seen i jafe-jafe ñu koy résoudre une bonne fois nag, pas di demaat chaque année di ñëwaat di am même problème, parce que lii nii dafa métti. Waaw, dafa métti trop ci nit ñi. Dañuy bàyyi xel nit ñi, ñoom ñoo leen fal, dañoo war di fexe seeni problème di résoudre. Buñ ko mënul ñu wàcc, loolu mooy affaire bi.
Ay kër yu ñuy tëj ngir seen feesaay ak ndox, ñi fa dëkk di fanaan ci biti wala sax ci biir ndox mi ngir ñàkk pexe.
Metti na lool, wante dañuy sant Yàlla, di gën a sant Yàlla nag. Waaw, xam ne lii yëpp Yàlla la, du kenn ku dul moom. Moom moom ndoxam moo ko sotti. Waaw, président tamit moo ngi ci def lu mu mën, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Chaque année nii la, wante mi ngi liggéey, liggéey na de, duma ko xas, duma ko ŋàññi, moo ngi liggéey. Chaque année nii la, wante bu paree nii lépp moo ngi ko siy def. Gis nga pompe bi, mairie ko fi indi. Sa kii gasoilam la leen jox, def leen yëpp ba mu mat sëkk. Ñoom ñooy pompe, mooy kii moo fi teg pompe bi. Waaw, waa kër gi ñoom ni ñu dundee metti na. Ay pula Fuuta lañu, ñoo ngi jóge ba dëkk ba ñëw dëkk fii. Waaw, seen lal yi dañ cee teg ay xeer, yëkkati lal yi ba ci kaw a kaw a kaw. Bu guddee ñoo ngi fi dëkk ba tey, dañuy dem yendu ci seen kër mbokk yi fële terrain ba fee bayal ba, fa la ñuy yendu. Bu guddee fii la ñuy fanaan si, fii la ñuy fanaan si. Biir ndox mi boo ko weddee timis ñëw fi di nga leen fekk ñoom ñëpp.
Feneen fu sorul fi ñu jóge te fekk fa ñiy di ngàcc ndox mi, jumaa koñ gi fii itam ñu mën a gis ne ndox mi bal na feesal bërëbu ñaanukaay Yàlla yëpp gi ba kenn mën a defee dugg ba julli.
Lii la askan yi dëkkee Diamaguène Sicap Mbao dundee ci mbënn mi. Am na ñoo xamante ne ñoom génn nañ seen kër yi ndax taw bi ñëw na fekk leen si biir. Am ñoo xamante ne ñoo obligé di fanaan si biir taw li. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy borom doole ak ñu ngi nekk féetee ci nguur gi ñu jàpp si ndax seen mbokk yi ñu mën a génnee ci tolof tolof yi ñu nekkee.